Asalaamaaleykum sama mbokk sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak ci seen sant, di jiital ci nuyoo bi, comme ni ma koy defee tous les jours, sama mbokk sàmmkat yi, sama mbokk baykat yi ak sama mbokk nappkat yi. Encore une fois may ñëwaat di massawu sama mbokk sénégalais yi nga xam ne ñu ngi dund ci mbënd bi. Fàttewuma ñi nga xam ne ñi nga Tuuba ak ñi nga xam ne ñi nga ci bët gànnaar. Gis nañu nag ministre bi nga xam ne moom moo yore mbir moomu, si ma mémoire est bonne, yaakaar naa ne Dieye la sant, génn ne 8 milliards yi nga xam ne ñoom seen wàllu bopp jàppoon nañ ne dañ koo génne woon, waroon ko def ca bët gànnaar, jàll na lañ ko à travers MoneyGram wala RIA pour ñooñu mën ca jot. Benn maire ca dëkk ba génn ne loolu musul am. Et encore une fois ñuy ñëwaat rek ci loolu: su fekkee ne ki nga xam ne moo la jiite du wax dëgg, jàpp naa ne yow soo génnee waxoo dëgg, warul metti askan bi. Waaye nag gis nañ ne am na ci ay kuréel yoo xam ne génn nañ déposer une plainte pour ñu leeral mbir moomu. Jàpp naa ne nag seen devoir la. Ndax dina leer, ndax du leer, Yàlla rek ko xam. Ngir ñoo xam ne bi ñu toogee ba léegi duñu dox lu dul ci kàcc, duñuy dox lu dul ci ñàkk wax dëgg, te ñépp gis nañ ne lépp luñ fi mës a wax furaas xëddéem. Ku jàpp ne dinañ indi leeral, dangay sonal sa bopp rek. Waaye nag duma jóg ci ko wax, sénégalais yi ci seen wàllu bopp ñoom ñoo tooñ seen bopp. Ñoom ñoo gis ñoo xam ne mënuñu, ñu yëkkati jox leen. Waaye nag li ci kanam réew li bët, metit bi moom dinañ ko dund ba mu saf sàpp, dinañ ko dund ma ne ba mu saf sàpp. Ma bëggoon nag sur la deuxième partie de ma vidéo tey ñëw waxtaan tuuti ci li nga xam ne ñëpp ñu ngi génn di ci ŋawti ŋawti. Dama ne woon sax duma ci wax. Mes amis m'ont interpellé ne ma bëggoon nañ quand même nga def ci sortie, joxe ci sa xalaat, muy le problème de la dette cachée bi nga xam ne jàpp naa ne bi nga xamee ne nguuru Pastef toog nañ ba léegi, duñu jóg tous les jours di ci wax. Gis nañ nag tey ki nga xam ne moo toogoon ci nguur gi, muy Macky Sall, génn def riposte. Ay avocat am ñëw taxaw jàkkaarloog presse bi. Ñoom waxuñu dette cachée, mais tey dañuy wax rapport caché, te muy dëgg. Mais encore une fois ma bëggoon rek ci sama xam-xam bu gàtt indi ci sama contribution. Dette cachée, ñoom li ñuy tuddee dette cachée mooy dette bi nga xam ne société parapublique yi contracté woon nañ ko, ñi ci toll ci, si ma mémoire est bonne, plus de 27 sociétés. Mën naa citer l'exemple de la Senelec, de la SOGEPA ak yeneen bokk ci état bi. Ñooñu ñoo dem contracter des dettes, état bi garantie la. Nga la waay yow, su fekkee ne da nga dem contracter dette, Nit ki garanti la, nga yëkkati xaalis boobu utiliser ko ba pare dellu di fay. Mais ngelawaay, loolu ban problème la mën a jur? Bor boobu nag la ñuy jël boole ko boru état bi. Ñoom ñu toog tey dañuy wax mbiru dette cachée. Bu ñu fontoo, les Sénégalais ont d'autres priorités. Ubbi école bi tey, nit ñi gis nañ ko, père de famille yi sonn nañu, santé bi li ci xew nit ñi gis nañ ko, nit ñi fajootuñu, nit ñi lekkatuñu. Ñoom ñi toog tey dafa am ci foo xam ne foofu lañ daan waroon doon xoolee. Mais tey Sénégalais yi gis nañ ne paasuñu puusuñu te muy dëkk. Fi may daaneel nag sama vidéo bi, gis nañu le khalife général Sweet Beauté génn ne dafa bëgg a def une déclaration importante. Ñépp toog di xaar, ndekete moom une annonce importante la doon def, naan déclaration bi dàq na ko ba jimi jamono ca 8 novembre. Gis nga, kilifa du ma jóg di ko wax, du ci oto bu rafet, du ci kër gu rafet, du ci xaalis bu bari, du ci colin bu rafet. Kilifa ci kaddu la. Bis boo demee ba mënatuloo respecter sa kaddu, wala bis boo waxee ñu ne accëm, war nga xoolaat sa bopp. Te jàpp naa ne tey foofu la xalif général Sweet Beauté toll. Su fekkee ne nag jàpp na ne ñun mën nañu nax boppam lay nax. Wax nañu nag ne 8 novembre dina waxtaan ci affaire état, ci affaire politique, dina waxtaan ci parti Pastef. Gis nga, yéen Sénégalais yi laa waxal, il ne s'agit qu'une d'une stratégie politique boo xam ne teg na ko ci suñu sama jàngat bi nga xam ne jàpp naa ne li ma xam ci communication pour réeral askan bi. Waxoon naa ko démb, dinaa ko waxat tey. Soo toogee nax ma tey, nax ma barki démb, jàpp ne danga maa war a nax ba faw, yaakaar naa ne sa bopp ngay nax. Ngir ma bamtuwaat ko rek, Sénégalais boo jàppee aw dof, mu ngi ut garab yu leen di faj, te garab boobu yomb ko lool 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 lool. Male li ñuy nëbb nag jëm ci te kenn ñemewu ci wax, du dara lu dul moom ci boppam xam na ne, te ñi nekk ci biir xam nañ ne am nañ malaise ci seen biir. Mu bëgg génn am beneen taxawaay. Daf ñu nag dañuy jàng, def jàngat, xool li nga xam ne moom la ñi ñi wax, ñu ci joxe sunu xalaat, parce que jàpp nañ ne mooy sunu devoir. Taxawaay boobu la ñu war a am pour Sénégal jëm kanam. Ma leen di sant, di leen gërëm, di leen souhaiter un excellent week-end. Aliou Niang Alexandre depuis München, Deutschland. Auf Wiedersehen.